قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. هاجت قصائدي قلوب الحملا للعرش وهي بسر للكملا. هاجت قصائدي قلوب جندي مخذي الكفور والكتاب عندي.
Barke borom Touba. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak te di leen baal ak. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom, julli ci yonent bi, di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fiy jëwriñi Xadim Rasul, suñ borom yàggal ko fi lool te mu wér, ba mbooleem naal ak yéene yim am ci liggéeyal Serigne bi, suñ borom kattanal ko ba mu def ko nu kowe njort, ànd ko ak mboolem jullit yi ak taalibe yi. Mbokk yi, boo leen gisee fi ñu taxaw ci bërëb bu tedd bi di jumaa yi Touba, tey ji nag di alxemes 13 ci weeru juillet atum 2023, dëppoo ak 27 ci weeru tabaski wi atum 1444 ci gàddaay gi. Tey ji nag di ñetteelu édition, ñetteelu yoon bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe ndigal mboolem murit yi ngir ñu dundal nag bisub xasaayid fii ci Touba ak li ko wër. Noonu lañ ko dundal itam bitim réew ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni foofa lañ fare. Mbokk yi, xam ngeen ne Serigne bi mu joxee ndigal li teg ko ci yoxooy Hizbut Tarqiyyah, mu ànd ak Serigne Amsatou Mbacké ak mboolem waa ahlu xasida, mboolem daayira, fédération ak daara ak mbokki taalibe yi yëngu ci wàllum xasida nekk ci biir réew mi ak bitim réew, def nañ communication bu am solo te matale yaatu lool ngir wuyu si ndigalal sëriñ boobu. Loolu nag tàmbale nañ ko ci ay plateau ak ay reportage ci mbooleem yenn télévision ba ci site internet yi nga xam ne ni dañuy liggéeyal sëriñ bi. Waaye loolu ànd nañ ko ci mbooleem liggéey bi nga xam ne ni dafa jiitu bis bi. Bu ñu waxee lu mel ni wàllum bâche yi, wàllum restauration di xéewal yi, wàllum ndox mi, wàllum kaaraange ak lépp lu ca aju. Waaye noonu lañ ko defee itam ci kilifa aada yi nga xam ne nii mboolem service étatique yi nga xam ne nii seen loxo dafa war a tàbbi ci liggéey bi, gis nañ leen ci. Li ciy firnde rek, waa police démb def nañu benn plan de circulation bu am solo boo xam ne nii gis nañ niñ ko respecté, jumaa ji yaatu na. Waaye gis nañ wàllum kaaraange itam, mboolem force de l'ordre yi ñëw nañ ngir ànd ak mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi. Bis bi nag xam ngeen ne ëgsi na. Bi nu xëyee ginnaaw julleek fajar fii ci jumaa ji, ngeen gis baas bu yanj bi nga xam ne nii foofu la Serigne Amsatou Mbacké nekk, ibnu Serigne Souhaïbou. Buñ ko tuddee ñëpp xel yëpp dem ci wàll ak cër bi mu am ci wàllum xasida. Ci la ñu daal di ñëw, moom ci la daal di ñëw tàmbali durus bi, ñu tàmbali njàngum xasida mi diggante sëñ Ibrahima Gueye ak Serigne Abdoul Ahad Touré ci xasida ak Matlabul Fawzayni. Bin pare itam kuréelu Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne ni fajar gu jot dañuy jàng Matlabul Fawzayni ci ndigal sëriñ bi, ñoo ci tegu. Bin pare nag daal di def benn kuréel goo xam ne nii mën nañ koo xayma ci jëysun wala mu ëpp ko, ñoom ñëpp àndandoo sol lu weex tàll di jàng xasidaay Serigne Touba Cheikhul Khadim yi. Loolu nag day daal di ñëw ci bennoo gi nga xam ne ni Serigne bi woo na ci mboolem mbokki taalibe yi. Waaye nii ñu ko gisee ci biir jumaa ji dem, noonu lañ ko gisee itam ci mboolem wuntu kër yi wër jumaa ji: kër sëñ Fallou, kër Cheikh Abdoulaat, kër Serigne Saliou, kër sëñ Abdou Khadr, kër Serigne Abdou Borom Dër bi, kër Serigne Ibrahima Mbacké, kër Serigne Mbacké Madina, Daarul Xuddoos, Daaru Minam ak mboolem bërëb yi fasantikoo ci Touba. Benn jëf ji rek lañ fa seetlu, muy àndandoo jàng xasida, liggéeyal sëriñ bi ci ak bennoo. Loolu itam ñi nga xam ne ñooy bind wàllum xasida mi kenn demul ñu des, ndax boo demee ci biir kër sëñ Touba ña nga fa diggante góor yàlla yi ak soxna yi di bind xasida yi, buñ paree jébbal ko sëriñ bi. Mu nekk ab liggéey boo xam ne ni daal ren mooy ñetteelu édition bi. Ñu mën cee jànge nag ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul li mu bëggoon ci murit yi mel na ni Serigne Mountakha mu ngi koy réussir, muy bennoo àndandoo liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax liggéey bi képp koo xam ne ni ñëw nga bërëb boo dem doo xàmmee daayira wala kër sangam wala daara sangam, taalibe Sëñ Touba, xasidaay Sëñ Touba, liggéeyal Sëñ Touba rek lañ fi gis. Kon incha allah rabbi nii lañ ko fas yéene yendoo ak yéen, jàng xasida, jàng alxuraan, bernde ba gannaaw takkusaan niñ ko waxee woon.
Sëriñ bi daal di ñaan ñu dellu ci ite yi. Waaye jàngat bu am solo bi nga xam ne nii war nañ ko mën a def tey ji ci bis bi mooy jàngat boo xam ne nii buñ ci jógee, mboolem luy noonoo, mboolem luy yenn jikko yi, mboolem luy boddekonte ak bàyyente wala sorente diggante murit yi, yaakaar naa ne war nañ koo xeex ba dootul am ci suñu diggante, ndax sëriñ bi lii rek la ñu bëggal, doon benn, liggéeyal ko ba làq ngërëmam ci ak sell. Kon ñu ngi ñaanal mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci réew mi wala bitim réew ci suba ak léegi ci liggéey bu am solo bi, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaanal nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal, Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu yàgg fi loolu te wér. Waaye duñ fàtte benn yoon itam tagg kañ ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllum communication. Buñ ko waxee mooy fasantikoo ci wàllum site internet, rajo, télévision ak lépp luy technologie. Boo leen gisee image yi tey mën a jàll fu ne, benn identification du ci am, dañoo booloo ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bërëb bu nekk ñu am ab équipe buñ fa yóbbu muy def direct, ñeneen ñi dem sur le terrain di indi ay éléments, lépp doon benn, tabal ko ci cadre liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon mën na ne ab jàngat la, ab test la, ab casting la ñeel bis bu tedd bi ñu jub si, muy bisu màggal ak Touba. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, di leen jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.